Tey ñu ngi fii ci daral R100 bu Thiès. Ñi fi nekk nag di jaay ay nag, ñoom ñi nga xamle ni jamono ji liggéey bi metti na lool ginnaaw bi CEDEAO jëlee ndogal daal di tëj frontière u Mali, mu ngi répercuté wu ci seen liggéey. Bu ñu sukkandikoo ci Youssou Mbengue mi nga xamante ni moom la ñu dénk seen kàddu.
Mais nekk fii ci daral bi, sama place tamit ci laa nekk di jaay ay nag. Façon nag yu ne ma koy am, ay race ak nagu embouche. Boo demee nee ci kanam, ay nagu embouche moo fi nekk. Fii nag ay nagu race ñoo fi nekk comme d'habitude ak yi, waaw.
Mu mel ni fan yi ni seen activité bi xaw na doy waar ci diggante problème bi CEDEAO am ak Mali.
Waaw, am na problème, parce que problème bi mooy ñun ñi dañuy jënd ay nag, da am ay suñu clientèle yoo xamante ne bi leen di jaay ay nag, veau bi ñu leen daan jaay bi nga xamante ne day mat 100 kilos, ñi leen ko jaay à 225 wala 250 000. Tey jii malheureusement dinañ leen ko jaay ci 300 et quelque, parce que nag yi ñoo seer. Yàpp fi ne actuellement nii, bu dee veau yi mi ngi dem ci 4000 francs. Su fekkee ni yàpp yi nga xamante ne du qualité, mën na gën a wàcc lool, mais bu dee qualité viande nga bëgg rek, il faut que nga def 4000 francs pour nga mën a am yàpp. Kon xam nga ni cher na, waaw. Xont bi nga xamante ni moom la ñuy xontee muy toto bi, ñu ngi ko daan jëndee à 9500, ñi ciy kaas ni dafa cher. Fii ma actuellement mi ngi ci 13 500. Waaw, fi ne mi ngi ci 13 500. Saaku alam bi nga xamante ni moom lañ daan jënd, ñu ngi ko doon jënd ba ci kaas ni dafa seer, muy 7500. Fi ne actuellement ñu ngi koy jëndee 11 000, te da nga koy dem rechercher pour am ko. Gis nga kayit yi nga xamante ne dañ ko daan for ci biir marché yi wala dara, léegi saaku 50 kilos bi la ñuy jël bu 100 kilos, maa ngi koy jëndee saaku 5000 francs, dañ koy daggate. Xam nga loolu metti na bu boo ci yo boolee yor ay nag. Macha Allah, li ma fi yor fii ci ay nag jege na 50 nag. Kon xam nga kon dina metti. Waaw, vraiment metti na, metti na trop, waaw.
Ñu fekk leen ci daral bi, ñu waxtaan itamit ci nekkin bi fii, ndax amoo leen yenn jafe-jafe?
Non, amuñu jafe-jafe bu bëree bëri, parce que amuñu jafe-jafe, parce que boo gisee souvent ñi nekk fii, nekk nañ fekk suñuy kilifa, nekk fekk ay nit ñoo xamante ne ñooy suñuy kilifa, ñu nekk, parce que ku ci nekk nag ak sa wàll ak sa place. Mais du teewul ne tamit dañoo am suñu chef daral mu tudd Thierno Sow. Vraiment lépp loo xamante ni waa maire bi ñu ngi koy wax wala leneen ak leneen, ci moom la ñuy ëpp, ci moom la ñuy wax ak moom ci côté boobu. Vraiment ñi ngi ci am jàmm bu baax a baax fii ñu nekk. Vraiment amuñu fi benn problème. Li ñu war a fay ñu ngi koy fay, li ñu war a séq ak maire bi ñu ngi koy séq ak moom, waaw.
Ba tey ci wàllum kii daral bi, ndax amoo leen ay problème lu ci mel ni ndox wala courant wala insécurité yi tamit?
Waaw, problème mu ndox problème la ñun, de ce fait que robinet bi fi nekk du ñu arrangé, parce que boo xoolee ñun dañuy xëy di utiliser plus de 10 bërigo wala 15 de plus, da koy ëpp sax ay 15 bërigo. Bu fekkee da nga koy utiliser te robinet bi fi nekk ci daral bi mënta génne ndox mu bari, da ngay mujj a obligé di fay borom sareet yi ñuy jël di indi la bërigo 700 nga koy indi. Da ngay gis koo xam day indi 20 bërigo léeg-léeg, souvent ça dépend ci nag yi ak tàngoor wi ni mu demee. Léeg-léeg bu di indee 20 bërigo da ngay fay 14 000. Waaw, bu indee 7 10 bërigo nga fay 7000. Noonu lay demee par rapport ak xont bi nag ak loolu, waaw.
Léegi ci côté sécurité.
Waaw, côté sécurité nag ñun ñoo ko wutal suñu bopp, parce que gardien yi ñu ngi fi, en même temps tamit police bi nga xamante ne moo nekk suñu ginnaaw, vraiment jàpp nañ ci combat bi daal. Xam naa dina gën a taxaw, insécurité bi du fi gën a bari, parce que fii moom amuñu fi ay cas wu yeneen cas yu garaaw wala nangam ak nangam, parce que yor nañ ay gardien di leen fay par mois, mais nag ñun ñoo leen fay suñu poche. Waaw, ñoo leen di fay suñu.
Yéenay dajale fay ko.
Waaw, ñun ñoo leen di fay suñu poche, ñun ñooy dajale suñu biir di fay suñuy gardien ñu ñuy xoolal.
Lumière yi doy na pour guddi gi?
Waaw, lumière am nañu problème moom, parce que souvent boo fi ñëwee moom, boo dee fekkee ni nit ku lay ko war a jaay wala koo war a jëndanteel wala dara, yow yaay indi say matuwaay. Man oto laa yor, su ma ñëwee damay taal sama oto, mu ñëw ma gaare, ma gis li mu gis lumière bi pour mën a waxaale ak man. Bu dul loolu nag lumière bi, parce que am na ci lampe yoo xamante ni yam na ci yenn version yoo xamante ni côté yoo xamante ni am na ay lampe, mais comme ñi ngi gis Thiès ñi ngi defar ay lampe, xam naa de fur et à mesure Yàlla mën na def tamit lampe yi agsi ba ci daral bi, waaw.
Lan ngay sàkku maire bi ñu tabba yees fii?
Waaw, maire bi di ko ñaanal rek mu ñëw ci jàmm ak salaam, sunu borom may ko jàmm ba lu mu sumb fii ci biir Thiès Yàlla may ko ko ak fekke ak tal, te Yàlla jàppale ko, boole kook tamit ñoo xamante ne dañ koy jàppale, parce que en général maire ak président ñoom ñaar ñoo yam. Ñi leen di nekk ci seen wet rek ñoo leen mën a wax gëtti doomu aadama yi li ñu soxla ak jumtukaay yi doomu aadama yi soxla, mais bu nu naxantee ak moom rek du xam li xew. Vraiment Thiès moom ku ko xool xam ni actuellement ñi ngi góorgóorlu di def ay liggéey, di def amélioration yoo xamante ni gis naa ko ci biir Thiès. Yàlla na leen Yàlla jàppale te taxaw leen rek lañ leen di ñaanal.
Leral TV mu ngi lay jaajëfal.
Waaw soxna si, maa ngi leen di jaajëfal, di la jaajëfal sa gars yi nga xamante ni cameraman beeg yëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Man Youssou Mbengue laa tudd, ok.
Muy xamle ni nag terewul saay su ne ñu ngi fiy ñëw di dàq seen wërsëg, waaye ñuy sàkku ngir ñu gestuwaat leen bu baax a baax ci bërëb bile.